Sëriñ Gana, ñu waxtaane sëriñ bi tey. Est-ce que am na kenn kuy nuru Sëriñ Touba?
Kenn du Sëñ Touba.
Est-ce que am na kenn ku def lim def?
Amul moroom, li mu jëf kenn jëfu ko.
Ndax sëriñ bi am na lenn lu muy ragal wala lu muy tiit lu dul Yàlla?
Ko xol bi du lox te du tiit te du jax, boole koog muñ.
Kan la wax ne moo ko xamal moom mooy Xaadim Rasul?
Yàlla ma xamal ne man maay Xaadimu Rasul, maa koy liggéeyal.
Waa moom bi muy dem ci tukkeem ba, lan la wax mag ñi?
Damay wuti loo xam ne mënta ñàkk, te bu ma ko amee yépp yi ngeen jariñu. Xaaral ma ñëw, dellu leen ca kër yi.
Bëggoon naa xam lan la wax Marouba Gueye.
Marouba Gueye, dellu leen ca kër yi.
Waa lan moo tax mu ne leen dellu leen ca kër ya?
Tukki bii doo leen ci dégg siggil ndigaali sab sëriñ.
Bëggoon naa xam première guddi bi mu fanaan Gabon, nan la ko dundee?
Nee na guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon, wéet naa fa ba mel ni néew boo tabal ci bàmmeel, ay bokkam ñibbi.
Lan la wax ne moo waral boobu le wéetaay?
Gisuma fa ko xam Yàlla, gisuma ko koy wut.
Gabon daal def nañ fa sëriñ bi lu nekk.
Lu ne def nañ ko Sëriñ Touba.
Mais sëñ bi moom nan la nekkee woon?
Sëriñ Touba di wéetal Yàlla, di tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk. Nga xam ne day dem ba li rabbin xafuurin xad maha ani dan ba wa ani nafa iblisa fi baxru ma yomba.
غفور قد ما عني السنبا وعني نفى إبليس في بحر ما ينبا.
Waaye yéen ñii, ma ne yëkkati leen lii ci kaw.
ولي قاد رادي بتسليم من تقوا ولي جاد بالحسنى وعن منصبي سقا.